Alors yéen, pour yéen ñi ko xamul ne dama koy présenté waat mu leer, kii mooy Gogo, kii mooy la danseuse de Sidi Diop, kii mooy toj five jamono bii Baara Mundi, mooy toj boîte daal di ànd ak Sidi Diop, te moom nag musul def sortie. Nuy waatal waa Sénégal gën laa xam.
Waaw, waa Sénégal, man la Gogo, di doomu Sidi Diop, di fecckatu Sidi Diop. Waaw, maa ngi nii taw.
Alors Gogo, sa diggante ak Sidi Diop déjà, Gogo, Sénégal yi ñu jékki-jékki rek gis la kaw seen Sidi Diop, fecc bi kañ nga démarré? Sinon waa fan nga, Guédiawaye, Pikine wala?
Man Saalum Saalum la, maa ngi dëkk Kaolack.
Kaolack nga jógee?
Waaw.
Ñëw Dakar?
Waaw.
Depuis kañ?
Yàgg na.
Depuis ban année par exemple?
Yàgg na de.
Avant nga ñëw ci Sidi, si kan nga nekkoon?
Non, nekkuma woon ci kenn.
Bon, léegi sa digganteeg Sidi, foo ko wax si kaw ñu dégg la, sa digganteeg Sidi naka la demee ba nga ñëw ci Sidi Diop?
Waaw, sama digganteeg Sidi, loolu Yàlla moo ko dogal la, waaw.
Mais link bi naka la demee? Dafa la gis ci soirée wala dafa la gis tànn béer wala?
Non, gisuma ci tànn beer. Dama ñëw soirée fecc, imposé sama bopp, loolu la rek.
Da nga ñëw rek yéeg scène bi, toj ko mu gaaral.
Toj ko mu karal, mu doon sama papa, ku neex a bokkal tamit, ku neex a liggéeyal, macha Allah, waaw.
Alors ba nga commencé liggéey ak moom ba léegi, naka ngay gisee accueil bi, surtout musiciens yi, nan lañ la dalalee yooyu?
Non, foofu moom laf bouche, macha Allah, amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Sidi sama papa la, damay ñëw, gars yi dañuy kaf fooree, ambiance bi neex na daal, macha Allah.
Macha Allah.
Foofu daal, kër gi daal, lépp jàmm daal, waaw.
Mais li ma bëgg a laaj tamit mooy dañuy gis ni ngay feccee, dafa am comme une rôle daal, nu mu demee noonu?
Ku muy nirool ci?
Ci fecc bi, dégagement bi, punch bi, da am ko benn fecckat daal bu siiw booy nduróol daal, waaw.
Sama fecc bopp laay ni.
Eh, nga ne?
Sama fecc bopp laay ni, ñëw di lëmbal lu neex.
Ko jàngale?
Dafa doon sama deret rek, ma xëy xëy rek mën ko, jànguma fenn fecc, ma xëy xëy rek mën fecc depuis bas âge ba léegi.
Waaw, mais yaa xale bi jigéen Ndeye Ndiaye ba ne yaa da ngeen a nduroo fecc.
Ah bon? Waaw, man de sama style bopp laa indi. Waaw, defe naa gars yi gis nañ ko quoi, wala yéen gisu leen lool? Ah, man sama style bopp laa indi, waaw.
Mais nduroo woo ko quoi, loolu nga jàpp fe royoo kenn daal.
Non, royuma kenn, wax dëgg Yàlla. Sama fecc bopp laa ñëw imposer sama bopp, waaw.
Alors depuis boobu ba léegi yéen a ngi ànd di dem di voyage, mais nag ñu gis ay départ, sa frère Ndiap fi nga ko fekk, ñu gis démb dem na Gambie, noo dundee loolu? Bàyyi ñu leen bàyyi.
Ah bon? Man yëguma ko.
Oh, baa ma.
Parce que Sëriñ Babacar Sy, gisuma ko, gisuma ko.
Mais yëgoo ni, mais wax nañ moom officiellement léegi mi ngi si Faramaren.
Non, loolu tamit yëguma ko.
Loolu tamit yëgoo Mais bu dee dafa bàyyi carrément, nga xam ko, noo koy dundee sa frère?
Non. Noo koy dundee? Ah, jàpp sama kii la, sama rakk la. Ah, en tout cas daal, man loolu moom mënuma cee wax, wax dëgg Yàlla, parce que man, waaw, loolu moom mënuma cee wax.
Yan rapport nga am ak yeneen fecckat yi, ay Ndeye Ndiaye Banaya, Awa Ndiaye Banaya ak yeneen fecckat yi, yan rapport nga am?
Non, xaw ma leen nag, xaw ma leen.
Showbiz wala nu mu demee noonu?
Damay showbiz, mais man xaw ma leen, sama liggéey laa nekk nag, wax dëgg Yàlla. Mënuma la wax ne la xam naa diw wala xam naa diw, fekk loolu tamit ay nax kese la wala yaa ma gën a xam, mais xaw ma leen, wax dëgg Yàlla, waaw, parce que man moom fréquenté wu ma benn fecckat, wax dëgg Yàlla. Maa ngi sama liggéey, di liggéey sama liggéey, jeex na.
Mais bu weesoo liggéey bi, parfois gars yi dañuy jooy kase bi suba teel, kase bi demewul noonu, cinq étoiles plutôt kase bi, yow yaa ngi gis sa bopp ci kase bi wala?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp bu baax, waaw. Li gars yi di wax, ah, man de gisuma lool moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi gis sama bopp, waaw. Kenn ku nekk nag la la intéressé ak la la ñor nga koy wax, yow la concerné, mais man moom fi ma nekk moom maa ngi fi dégg sama jàmm, dégg sama thank you, waaw.
Mais dañuy gis
Teral sama bopp tamit, waaw, di teral samay waajur, waaw, parce que loolu rek moo am importance quoi, parce que tamit boo nekkee ci dara nga ciy gis sa bopp, wax dëgg Yàlla, mooy loolu.
Mais est-ce que xalaat nga benn jour dem benn vogue seeti Wally, nuyu ko, ndax voilà, seeti ko rek yéeg ci kaw seen def comme gars yi def?
Non, man Sidi rek.
Doo dem seen Wally?
Sidi rek.
Vaar am na de ay.
Vaar am na, barke Seexu Tijaan. Nit ki moom loo xaarul rek du la fa fekk.
Parce que affaire yi moom noonu la rek, da ngay raam rek, raam rek, bu xëyoo xëy rek am oto, wala nga xëy xëy rek am kër, mais loo xaarul fenn du la fa fekk. Loolu la. Gëm naa ne lépp dana ma fekk, bu fekkee Yàlla mu ngi maye bii, lépp dana ma fekk.
Marié wala célibataire? Sa sur yi daa am ko muy nduróo, barke Yàlla.
Célibataire.
Yow célibataire?
Waaw.
Yow doo bàyyi dàq. Luy problème yéen, seen problème yéen fecckat yi, ba yéen ngeen am problème, yéen tax yéen luy seen problème yéen fecckat?
Waaw, daa jotagul rek, bu jotee rek yow.
Mais c'est que da ngeen di dàqee quoi.
Dàqe, ah, dàqe wuñu de, bu ñu gisagul rek, bu jotee rek yow.
Yaa ñoo leen ñemewul wala? Te dégg naa ne xool bu ngeen suuree ci kaw seen noonu ngeen amee fulla, ay gaynde ngeen bu leen wàccee.
Non, bu jotee rek yomb daal. Dàquñu kenn.
Mais nan ngay gisee sénégalais yi fan si Sidy, surtout yow léegi gars yi commencé nañ la xam, boo génne ñu naan mi ngi ne xam léeg-léeg sax ñuy wax ay diw numéro 2 yooyu, noo koy dundee? Bëggoon ñuy wax numéro 2.
Xam nga nag mooy loolu. Man Gogo laa tudd. Gogo laa tudd. Doonuma numéro 2 wu kenn, man Gogo laa tudd. Waaw, maa ngi sama papa di fecc, macha Allah, muy def lu nice nag, mën a woy lool. Waaw, dëgg du neex, mais ay ñii di ma comparé naan léegi xaj na seen xalaat moo yegg foofu rek, seen xel, parce que Sénégal moom lañ nekk, mooy loolu.
Mais soirée yi boo yéeg, chorégraphie bi nan lay demee? Day répétition lay doon wala ngay yéeg rek lu sa xel jox nga andi ko?
Waaw, dañuy répété, dañuy répété tamit, lu sama xel ñëw rek ma jox ko joxe.
Kon yow lëmbal yi doy waar yi ngay da ngay répété.
Mënuma lëmbal rek, man du ma lëmbal kese, lépp laay def. Yéen da ngeen a mën a tooñ ndax da ngeen topp nit ba mu sës ci miir bi, waaye yéen ak yéen ak
Mais déguisement yi foo ko nu mu demee noonu?
Déguisement yi, waa déguisement yi moom sama benn tailleur bu nekk Parcelle rek, muy Keba Couture, moo may ñëwal fee ci Soprim, di ma defal yu nice yooyu, ma ñëw indi sama modèle mu ñëwal ma, parce que affaire yi tamit da ngay ñëw daal di indi sa style bopp. Defe naa ne style bi tamit gars yëpp a ngi koy apprécier, mooy loolu. Mais yeneen a ngi ñëw tamit yu doy waar.
Mais critique yi noo koy dundee? Ñu naan xale bi li muy sol dafa sexy, xale bi li muy sol dafa kii ak yooyu, dafa vulgaire, loo gisee loolu?
Sexy, loolu fan ngeen ko gisee yëpp? Non, man duma sol lu sexy. Ay sexy, sol yu sexy yi da ngeen maa mos a gis ma sol lu sexy yëpp? Waaw.
Xam nga daf ma ñor.
Man bambara laa, waaw.
Ba pare si papa ak yaay.
Waaw, loolu day am, non.
Ba pare ngeen di jàngoo.
Jàngoo.
Kon foo ko doon?
Depuis ma nekk xale dama yàgg bëgg fecc. Depuis ma nekk xale dañuy toog kër ga sax, musique am rek ma jóg fecc. Dama ko yàgg suñ kër, man dong maa fi mel nii. Dama ko yàgg bëgg. Xam nga nit ki rek lépp loo yàgg bëgg nga yàgg koo rêvé, mooy loolu quoi. Waaw, dama ko yàgg bëgg.
Mais instant bi ngay nekk, nga jëkk kaw nekk kaw la ba mu yàgg nga nekk Dakar, dégg parfois nga nekk fi temps bu yàgg doo gis sa famille, doo gis seen njaboot, doo gis sa papa, doo gis sa yaay, noo dundee loolu?
Non, dama leen di gis. Bu ñu giseewul tamit dañuy déggante. Waaw, parce que sama yaay tamit moo ngi fi tout le temps, dañuy déggante.
Ngeen déggante, lan ngay wax fan si Diop, lan ngay wax sa fan si, sa fan si yu bees yi? Bëri ngay fan si yu bees.
Waaw, sama fan si maa ngi leen di wax ñu gën maa yokk jàppale rek, parce que tamit ndaw laa rek buy door a door, ñu gën ma yokk jàppale, encouragement yi yëpp maa ngi koy gis, mooy loolu. Parce que nit moom munoo nekk fenn te nga ne doo nangoo dégg ay critique. Ñii dinañ la critiquer, da nga ñëw fenn, ñii bëgg la, ñii bañ la. Am ñoo xam ne dañ lay bëgg rek te Yàlla rek tax, mooy loolu. Mais nag nañ yokk ñaani daal, parce que ndaw lañ tamit, Sénégal lañ nekk, dëkk bu neex a wax, bu naqaree waxee, bu naqaree jëfee tamit. Loo def ñi jël wax yi taawi ko ba mu taawee ko, guddal ko ba mu gudd. Te man nag moom kenn du ma yóbbu ci ay wax, ndax sama yoon nekku ci kenn, sama yoon nekku ci dara. Ñi ma bëgg daal ñoo ma sonal, ñi ma bëgg dong ñoo ma sonal. Ñi ma bëggul nag maa ngi ñaan Yàlla ñoom ñi jëm maa bëgg te Yàlla tax.
Parce que Sidi Diop sama.
Waaw, Sidi moom sama papa jooju jóoba jubba, sama papa la, sama kal la. Waaw, di ko ñaanal daal lii mu sumb nii, Yàlla na ko yeggaleeg sagoom, Yàlla wéral baat bi, Yàlla bu mu gis dara lum ragal daal, ci barke Cheikhou Tidiane, barke Sëñ Babacar Sy. Maa ngi koy ñaanal. Yéen tam maa ngi leen di remercier, kontaan naa trop, waaye da ngeen topp nit nag ba mu sës.